Sëriñ bi, sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Leer na, Sëñ Tuubaa ak weeru koor bi.
Daan nga mosug ñax ba ngay mosug ñax, amoo lu dul ñax boobale Bamba. Lii la ko Baye Mbay Jaxate wax. Mooy diggante ñaari yaayu. Xam nga luy mosug ñax? Bu xëdd jotee mu waaye yaa xayra day fi ba noppi. Bu xëdd jotee day dagg xobu garab, tucc tuccal ko, wan ndox mi yàbbi garambaay gi ndax li muy sunna. Bu dog jotee mu dagg xobu garab, tucc tuccal ko, wan ndox mi yàbbi garambaay gi ba xëdd jotaat.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ Bay ni ko daan nga mosug ñax ba ngay mosug ñax, amoo lu dul ñax boo bëlee Bamba. Sëñ Tuubaa nee na foofa dara fekkuma fa, waaye fala ma weeru koor nuyoo di jëmm nag jant bu so ni maa ngi feeñ tey, fu may feeñatee it dinaa la ko wax, sa borom ma ko sant. Keroog la way xasida yaa xayra day fi goon guddi googu la tàmbali xasida yaa xayra day fi. Boo demee ca bopp tarjumaan ja ma ngay wax am xamsata asara wa salaasa miya wa alf, 1315 ci gàddaayu Sayyidina Muhammad, mooy 2 ans après exil bi. Bi mu demee ba mu am 2 ans après mu toll Baafali, booba yeggagul Maayumba, ma nga Baafali, fa la woore koor gu metti googa. Nee na moo tax mu naan diggante ñaari yaay yi, diggante ñaari yaay yi mooy yaa xayra day fi ak yaasal busaaraati. Bi weer wi feeñee mu war a wori ci la way yaasal busaaraati. Moo tax mu ne diggante ñaari yaay yi gisuma fi lu ci togg. Waaw, yaasal busaaraati bil ayaati wa suwari lishat bi kaw ni abdal muhsini suwari.
Ndeysaan.
Muy diir boo xam ni ñun ñoo ngi koy dunde noo xamante si nii buñ ci fàttalikoo ku mel noonu rek war a xam ni ku mel ni moom amul. Bari waa na ñi sant Baay Ablaye wala sëñ Seex Mbàkke, bu takkusaan jotee dañuy bëgg Yàlla taxañ affaire bi.
Waaw waaw, dëgg dëgg.
Ñu jaar autoroute bi doo am foo jaar ndax bëgg a yegg. Am koo xam ni moom 30 jours yi lu dul xobu garab tucc tuccal ko war na ndox mi yàbbi garambaay bi defu ko te taxu koo loof, ndax ba kori jotee daa dem ba ca dënd ba jub dëkk ba taxaw xut kori xutba moom kese ak Yàlla, julli korite xutba ba noppi ni boroomam maa ngi koy defee nii nga ko bëggee nag. Nee na ganaar sax gisu ko.
Ndeysaan.
Waaye awma lu ma génne muurum koor fii ma taxaw. Nee na boroomam ni ko jëlal xuruufi xat aflaxa man tazakka, way ko Muhammadu Rasulullahi sama soppe ba ak xasida, jox ma ko muuru koor.
Tey.
Sëñ Tuubaa moomu sëñaam léegi tudd na baytu wa innahul xurwatul wusqaa. Alquran mooy xurwatul wusqaa.
Lumière divine.
Alquran na ngeen bàyyi xel ni fu mu mas a jaar foofaa gën. Alquran ci wan weer la ñëw? Moo gën ci weer yi. Ci gan guddi la wàcc?
Laylatul qadri.
Moo gën ci guddi yi.
ci guddi
Kan moo ko transmettre Seydina Muhammad?
Jibril.
Ko durant 23 ans bàyyil nu ko fi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammadu Rasulullahi moo gën ci nit ñi. Kon alquran a am valeur ba fu mu mas a jaar foofaa gën.
Cey.
Weer wii day weer woo xam ni wax naa ko ba tàyyi, dinaa gis sax ñu koy salan, dama naan weer wi nu nekk xam na kuy Cheikh Ahmadou Bamba. Gaa ñi bu ñu masaan a am soxla weer wi jub si dañ koy ñal di xaar weer wi teru ñu wax ko borom Touba. Ndax xam nañu bu daa joxe benn juróom lay joxe tey.
Ndeysaan.
Sëñ Touba la may dégg borom xam-xam ni di wax ni dañuy muñ ak jaamu Yàlla, muñ ak mooy Yàlla. Am sax ñoo xam ne dañuy misaale muñ ak jaamu Yàlla di dallu fajar jot nga dégg noddu gi, lal bi nooy lool neex nga di bëreet. Am na ñu koy misaale noonu. Sëñ Tuubaa mësta muñ ak jaamu Yàlla. Looy muñ dalay naqari, day metti ci yow. Muñ kenn du ko def lu neex. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla plaisir la ci moom, mësta muñuk jaamu Yàlla.
Du julli du lu mel ni moom.
Dëgg la.
Mësta muñu jaamu Yàlla. Boo gisee ñu naan ci njëlbeenu waxtu la daan julli, mooy Cheikh Ahmadou Bamba li Yàlla digle daf cee amul xaar. Bokkul ak ñoom Saliou Samb ñii naajeel waxtu julli wi, te bu leen procureur woowoon balaa heure ba ñu dem. Te bu neexee Yàlla mi ma woo ci tisbaar mu rey procureur avant midi.
Dëgg la de.
Avant may dem. Sëñ Tuubaa nag nee na waxuma leen ñàkk a julli, yéex a jullee xaraam. Bi Yàlla waxee baatu mawxuutaa ci aaya bi la yéex koo def xaraamati.
Ca waxtu
Moo mën a jàngale Yàlla. Sëñ Tuubaa moo mën a jàngale Yàlla. Nee na baatu mawxuutaa, nee na bi mu amee waxtu, bi julli amee waxtu, Yàlla wax mawxuutaa, nee na ci la yéex a julli araam. Koo gis ku mën a yéex a julli nag, bu ko commissaire bi woowoon ni ko fekk ma sama bureau 15 heures midi, mook mokkam yëpp fa la koy fekk.
Dëgg la de.
Waaye ki nga xam ne bu ko neexee mu rey commissaire bi 11 heures moo ko woo.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa amuloon buur bu dul Yàlla. Xamul woon buur bu dul Yàlla.
La ilaha illallah.
Benn buur la xamoon mooy Yàlla. Fi mu toll Saliou Samb, ki ñuy wax Bassirou Diomaye, le président de la République, bu ko ni woon dama lay recevoir bi sàngam, lam gën a baaxle moom la, moom Saliou Samb moom lay sol.
Moom lay sol, dëgg la de.
Dem ca Bassirou Diomaye. Sëñ Touba mbubb yi ñuy fóot muy sol póot mu yees mi ñu koy waxal, waxtu julli la ko daa doyee, parce que moom président bi mu amal audience mooy président bi, moom kooku la jàppee président bi moom. Sëñ Touba benn buur la xam. Moo tax mu daa wax Maliki sama buur, parce que fi mu jàpp Yàlla, ñun ñëpp xam nañ ni Yàlla mooy Yàlla, mais est-ce que jàpp nañ ko fa? Waaw. Nit ñëpp a xam ni Yàllaay Yàlla. Gis nga bi mu ñuy plaidel, maa ngi koy wax si ñaami doon bërki dem bi ñu Sëñ Tuubaa di plaidel ci Yàlla, da koo wax ni fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusrikoo bika ahad. Na nga xam ni sa jaam ñi buñ lay mooy subaak ngoon ak guddeeg bëccëg, bokkaale wuñ la, xam nañ ni yaa leen moom. Sàggante rek a tax. Bi mu ñuy plaider lii la wax Yàlla. Kon ñun Sëñ Tuubaa xam na ni gars yi gëm nañ Yàlla, xam nañ ni Yàlla mooy seen buur ak ci lu ñu mën a nekk. Waaye est-ce que fi Sëñ Tuubaa tegoon boroomam lañ ko teg? Koo xam ni biñ la laajee lu tax doo xesenu, da nga ni boobu xesenoo daj bànneex bu dul Yàlla. Xesenu.
Ak ni wokkatu neexee.
Ah, bari na, bari waa na koo xam ni sax boo tuddee Sëñ Tuubaa mu wut kum teg ci wet gi, te boom bu doon julli ba kabar ba am audience ak boroomam, bu ko dara màttee mu tapp ko.
Dëgg la. La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa du xesenu, du toxoñu.
La ilaha illallah.
Daawul toog yegg suuf, day capp na bu dul jotaayu julli. Nee na toog daa neex, mu jaay ko boroomam. Toog daa neex nii ñu def, sëñ bi nee na daa neex yegg suuf. Nee na daa neex lu dul jotaayu julli mu bàyyi ko, jaay ko Yàlla. Dox blanché say loxo ni muy baaxaleeb dox, mu jaay Yàlla blanché loxo, yori loxo. Du geesu. Sëñ Tuubaa daawul gestu, daawul sol yére yu am jiba. Nee na boo amee jiba lii poos, da ngay am loo ci def. Li nga ci def boo ko soxlaa sa loxo day wàcc jëm ci sa poos. Diggante bi sa loxo di wàcc jëm ci sa poos, nee na sa xel mi day bàyyi Yàlla, yaa ngi ci li nga dencoon, moo tax du ma ko wut. Nit ñi dañ leen a war a leeral kan mooy Sëñ Tuubaa ak fan la tegoon Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na li nga def fii, saa boo ko soxlaa sa xel mi day bàyyi Yàlla, yaa ngi.